Mbokk internet di, ziar nañu leen, ñu amati mbégte ñëw ak yéen ci seen plateau bu am solo bi, Li xew Sénégal, comme niñ koy defee saa su ne rek, ma ci ànd ak mon frère Aboubacry Anne, le journaliste plus oustaz. Ay ci Abou, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw soxna Fatou, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la delloo ziar, nuyu ñi nekk ci biir réew mi dañu bàyyi xel ak ci bitim réew. Ñaan Yàlla rek, yàlla na Yàlla def jàmm ci suñu dëkk bi. Ñaan Yàlla Sénégal daal saa su nekk rek na fi jàmm di xew, soxna Fatou.
Ay ca Abu, lu gën a fës rek ci li xew Sénégal tey ne kii di président Bassirou Diomaye Faye ñëw na fii ci diwaanu Thiès, daal di visiter nag terrain yi nga xam ne moo nekk ci Mbour 4. Président Bassirou daal di def ay révélation, Aboubacry Anne.
Waaw, mu mel ni tey jii ñëwoon na fi comme ni nga ko waxee rek. Xanaa kon ma bàyyi rek nga dugal ñu soog a waxtaanee mbir mi.
Ay ca mi ngi noonu Abu, xam naa dañuy jàllale partie bi rek, après nag bu ko defee ñu commentaire ci, incha Allah.
Gannaaw bu mu jëlee dogal dakkal li nga xam ne moo di ay procédure ak lu jëm ci wàllu këyit ci jëmee ko ci wàllu suuf, président de la République Bassirou Diomaye Faye sol na dalam ñëw fii ci Mbour 4 ak nouvelle ville bu Thiès, ànd ci nag ak autorité administrative. Dogal dakkal li nga xam ne moo di ay procédure ak lu jëm ci wàllu këyit ci jëmee ko ci wàllu suuf, président de la République Bassirou Diomaye Faye sol na dalam ñëw fii ci Mbour 4 ak nouvelle ville bu Thiès, ànd ci nag ak autorité administrative yi ak maire yi nga xam ni ñoo jiite commune yi nekk ci bërëb bi. Li mu gis nag gannaaw waxtaan bi mu amal ak service urbanisme ak domaine mooy ay ndogal yoo xamante ni jaarul ci yoon, ndax gis nañ ni am na ay nit yoo xamante ni jox nañ leen ay 10 hectare wala lu ko ëpp ci jamono yi nga xamante ni mairie yi ku ci ne ñu ngi la jox ñett, gën gaa bëri 10 hectare, muy loo xamante ni dellu si na ci moom njiitu réew mi.
Nouvelle ville de Thiès, bu ñu la woonee répartition bi te ñu nee la daanaka jege na 3000 hectares, maanaam 3000 hectares, nga xam ne ñu bare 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 ci am jafe-jafe dëkkuwaay ci biir Thiès ak ci yenn partie yenn fi jege Thiès, waroon nañ faa mën a dëkk ak yu bëri yoo xamante ne mën nañ ko def, war nañ ko def ci biir réew mi te ñu am problème mu suuf def ko. Ni ngeen ko gisee ak man, gis ngeen ne bu ñu xoolee ni ñu séddalee mbir mi, ñi fi nekkoon jiite ànd ceeg ak ñenn ñoo xamante ne borom alal lañu, ñoo ko pàccu. Ñii jël ay 10 hectares, ñii jël 1 hectare, ñii jël 3 hectares, ñii jël 5 hectares, ñii jël 30 hectares, ñii jël 50 hectares. Kenn koo xamante ne am na lu ëpp 200 hectares ci kenn benn doomu aadama, te dara mayu ko ko lu dul dafa jege nguur kese. Au même moment ñu jël daanaka lu 3 hectares lañ séddale ville de Thiès, maanaam 3 hectares mooy 120 parcelles yoo xamante ne moom la ville de Thiès joxe ay citoyens. Nga xool ci wet wa ñuy jox ay nit 100 hectares, 200 hectares, 300 hectares wala 10 hectares sax, wala sax benn hectare, wala sax 40 parcelles pour kenn koo xamante ne xam na ne moom lay waxal ni.
Kon daal ñu seetlu ni am na ay jëfin yoo xamante ni teguwul ci yoon te askan wi ñoo ci loru. Loolu nag moo wundu décision bi nga xam ni njiitu réew mi jël na ko.
Ma bëggoon Sénégalais yi xam ne li tax ñu arrêté li ñuy def ci site yi nga xamante ne moom la ñu visé te dafa am ay actes rek yu mu concerné, c'est pour bañ ñi nga xamante ne niñ ko xamee ñun ñu ngi nekk di gaawantu ci diggante bu ñu leen wàccee ci nguur gi ak bu ñuy dem, ñuy gaawantu pour ñu signer leen ñu am ay baux wala ñu am ay titre foncier pour ne état yaa ma jox léegi mettre ñu lu ñuy wax devant les faits accomplis, maanaam tegal ñu situation boo xamante ne du ñu am nu ñu ko def. Loolu moo tax ñu arrêté lu ñu arrêté. Arrêté lu ñu arrêté nag pour xoolaat, pour tamit li nga xamante ne digg nañ ko Sénégal yi mooy jubbanti, parce que yu mel nii buñ koy def ñu ko def teguñu ko njub, jubaluñu, moo tax ñu war ko jubbanti. Te buñ ko jubbantee du loo xamante ne day delloo, day ñëw ci ñi nga xamante ne ñoo yegg ci nguur tey, du loolu. Ñi ma àndal xam nañu ko, mais mënuloo jël lu mat 2000 hectare wala lu ko ëpp ci biir commune Kër Moussa bi ngay jox waa Kër Moussa suuf, nga jox leen kese 10 parcelle ak juróom. Naka lañ koy seddoowee? Après nga jël ay toolu jàmbur, donte loolu boo jàpp ne sax mënta ñàkk, mais xalaatal ni waa Kër Moussa dañoo am fu ñu war a dëkk, dañu soxla ay aire de récréation, dañu am ay aire foo xam te ne ay terrain football la, ay stade, te municipalité bi jooy na ko ba sonn mënu ko am. Lii nag moo tax Sénégalais yi fal ñu fi, te incha Allah rabbi dinañ ko doxal ba fu mu yem.
Président de la République Bassirou Diomaye Faye wax ne dinañu càmbar waaye tamit dellu si ci loolu nga xamante ni ay jëf la yoo xamante ni askan wi lay lor, te loolu rek moo wundu décision bi nga xam ni jël na ko ngir dakkal Loolu nga xam ni moo di procédure ak lu jëm ci wàllu këyit jëmale ko ci suuf. Muy nag ñaax service yi nga xam ni ñoo yor wàll wi ñu gën a wéy ci dogal boobu ba fileeg ñuy leeral lépp. Gannaaw bu mu jëlee dogal dakkal li nga xam ni moo di ay procédure ak lu jëm ci wàllu këyit ci jëmee ko ci wàllu suuf, président de la République Bassirou Diomaye Faye sol na dalam ñëw fii ci Mbour 4 ak nouvelle ville bu Thiès, ànd ci nag ak autorité administrative yi ak maire yi nga xam ni ñoo jiite commune yi nekk ci bërëb bi. Li mu.
Te mi ngi noonu, Aboubacry Anne, dégg nga rek njiitu réew mi kàddu yi mu yëkkati nag, waaye dafa mel ni dafa joxoñ baaraamu tuuma nguur gi fi nekkoon ak ay jege ñaaleem, ndax nee na dafa mel ni da nga daan jege nguur gi, yor alal rek, ñu daal di lay joxal lii di terrain yi, Abu, nga daal di koy pàccoog ñoom.
Waaw, moom mu nekk nag mbir mu nga xamante ni avant tout dañu koy saluer. Ci système bi mu ko defee, xam nga auparavant président bu daan ñëw fenn rek ñu ñëpp a koy déggandoo. Mais gis nañ cette fois dafa ñëw, amul mumbaay, amul tertu, amul dara. Jóge directement Guinée Bissau ñëw fii. Kon nag wane na ni que moom jamono bii liggéey rek moo ko ñor. Beneen mbir itam moo di ñëw na ci fi nga xamante ni dafa maanaam nekk fu ñëpp teg bët. Xam nga maanaam boo nekkee séddalekatu ceebu ngénte moom, ñëpp yoo la ñuy teg bët.
Ku ne naan la sama palaat.
waaw Xam nga ñi naan man lekk gu ma wala am na gan yu ñëw. Comme président jamono yi ni mu wone, dafa pare pour képp ko xam te ni yaa ngi woon ci njuuj njaaj, mu foqati lool. Ndax itam boo déggee ni mu waxee, mënuñoo concevoir benn nit am lu toll ni ay 10 hectares, ñii am 1 hectare, ñii am 30 hectares, ñii am 50 hectares ba 200 hectares. Pendant ce temps lu mel ni ville de Thiès, ñu jël 3 hectares kese, maanaam 100, maanaam waaw, 120 terrain jox leen ko. Kon xam nga loolu kon itam dañuy naan bii bukki, bii njuur, bii ko ñu ko teg sa loxo. Kon mbir mi daal séddale bukki la. Kon li mu wone maanaam moo di rupture ci ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo jiite réew mi, waruñoo kat jël la nga xamante ni moom moo di moomeelu askan wi. Te boo déggee itam ni mu waxee, évoqué na ay mbir yu bëree bëri ci maanaam wàllum tappale, ndax tey jii am na ñu fi nekkoon ci nguur, ñooñu seen nguur daanu na. Nee nag bañ ay mbuxum am ci balaa ñoom di dem ci ay impôts et domaines di wut maanaam ay signature ngir am titre foncier. Ndax xam nga itam tey jii boo xasee am titre foncier itam yaa moom sa kër, état moom maanaam peut-être du ci amati sañ-sañ yu bëree bëri. Moom nag bala ñu àgg foofu moo tax nag mu ne instant bi joxe na digal ci direction des impôts et domaines ñu daal di bloqué lépp. Kon daal ci jàngat li ñu gis li moo di dafa pare pour itam nanguwaat la nga xamante ne askan bee ko moom. Te nag ci résumé ko, mënuñoo concevoir ay nit toog am xaalis rek ñuy jël maanaam di leen jox. Te man sax li may posé la question moo di ban nit moo war a am fii 10 hectares? Ban nit itam moo war toog am 1 hectare ci benn nitu lumb ñu jox la ko? Pendant ce temps ay dawalkatu maanaam Jakarta ñoo ngi fi di liggéey, di xos lu teggi ay natt, bëgg jën terrain, mënuñu ko. Loolu nag kon itam il faut ñu rëkk ndigg.
Il faut noonu Aboubacry Anne, xam naa rek dañuy jàll ci suñu deuxième point. En tout cas am na solo te yaakaar naa ne moom président Bassirou Diomaye Faye jóg na nag pour daal di xeex injustice boobu, tandis que ñenn ñi location di leen rey, ñu bëgg terrain mënuñu am, ñenn ñi nag daal di yor ay hectares yi hectares. Yaakaar naa ne dina ci taxaw incha Allah.
Incha Allah.
Dañuy jàll nag ci suñu réaction bi nga xam ne moom le président du collectif def di Pape Cissé, ginnaaw bi njiitu réew mi ñëwee ba dem. Gis nañu Pape Cissé it daal di yëkkati ay kàddu, Aboubacry Anne, daal di wax ci li nga xam ne moom le président bi ñëw def si woon fële ca Thiès, entre diggante Mbour 4 ak nouvelle ville de Thiès, ndax président dafa jaawale wala déet? Abu, ñu déglu ko ñëwaat.
Waaw, maa ngi tudd Pape Cissé, nekk président collectif Mbour 4. Effectivement, démb ci guddi gi lañ jot information que ni président dafiy ñëw pour def visite de site ci biir. Ci suba gi bi muy ñëw, Yàlla def na ni fekk nañu fi. Bi mu ñëwee après dafa ñëw dugg dem ci biir nouvelle ville bi ci kaw, doon def visite. Mais xam nga am na visite yoo xam ni c'est des visites techniques yooyu, xëy na peut-être yenn information yi mën nga koo bañ a am parce que techniciens yi la ñu àndaloon ci biir site bi. Waa ci biir, mais ñëwul ci partie bi nga xamante ni mooy zone habitable, ñëwul foofu. Waaw, foofu moom dugg fa, mais ci biir nouvelle ville bi la dugg quoi, ci biir. Waaw, bon, bi ñu ñëwee gis nañ ko, mais ñun ñu ngi taxawoon à côté lañ ko seen mu wàcc nuyoonteeg kilifa yi. Après ci la ñu dugg ci oto yi, avancé dugg ci biir forêt bi quoi, dugg ci biir. Non, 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 président ñëwul ci côté bi, ci zone à régulariser bi. Non, non, ñëwu fa, parce que nit ñi moom xëy na Mbour 4 à chaque fois dañuy andi ay leeral, mais amalgame bi daf ci xaw a bari, parce que surtout Andi mooy dafa am ñoo xamante ni dañuy génn di def sortie, mais à chaque fois dañuy jël 600 parcelles yi ñu dégg ñuy wax ni jox nañ ko Farba Ngom ci biir Mbourkat, ñu koy mélanger ak li nga xamante ni bii mooy Mbourkat ñun fi ñu nekkee. Parce que ñun dañ koy chaque jour dañ koy continuer di ko fàttali nit ñi, di wax ni Macky, président Macky Sall, bi mu ñëwee diñ defal décret déclassement, 484 hectares la def. Les 135 hectares zone à régulariser la, les 176 hectares mooy zone de recasement. Mu amaat beneen partie boo xamante ni bii fii nekk sama ginnaaw moo nekk partie ZAC, ñoom la ñu jox enseignants yi. Boo xoolee nag ci 484 hectares bi, wuute na aussi ak nouvelle ville de Thiès bi. Nouvelle ville bi moo nekk 2000 hectares bi nga xamante ni bii président Macky Sall bi mu ñëwee ci conseil des ministres fii à Thiès, ci la wax ni dinaa def Thiès benn dëkk ñetti gaar, dinaa fi def TER, dinaa fi def 100 000 logements sociaux, dinaa fi def loolu. Ça n'a rien à voir ak ñun, loolu bokkul ak ñun. Loolu mooy nouvelle ville de Thiès, moo nekk ca kaw laal côté APH bi booy dugg pour fi ngay njëkk a fayee ci sortie boobu, foofu la kii bi, foofu la 100 000 logements yi foofu la nekk. Waaw, maanaam nekk ci biir Mbourkat ca biir. Mais léegi boo gisee wax ji xaw a bari, lépp Mbourkat la, parce que ñun ñoo waral coow li, ñun ñoo xeex ba am décret déclassement. Ci biir décret déclassement yooyu am ci la pratiquement yeneen décret juddu ci biir loolu. Kon daanaka bu nit ñi di wax dañuy maas nun gi rek, dañ naan Mbourkat, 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 Mbourkat. Mën nañoo mélanger sax ba mélanger loo xamante ni lii bokkut. Waaw, mais ñun moom li ñuy wax rek di gën a assurer waat population Mbourkat, di wax ni incha Allah taxawaay bi nga xamante ni ñu ngi koy am, dinañ ko ci am. Te ba jusqu'à présent ñu ngi continuer suñu liggéey di lijjanti jafe-jafe population bi, di ko travailler ak les services techniques, fexe nit ñi jot seen i kayit. Lancé bi ñu nekkoon démb ak barki démb, jusqu'à présent ñu ngi ci. Waaye nañu bàyyi aussi bu ñu dee wax ci cadre Mbourkat aussi jaxase population bi pour bëgg a feeñ wala pour bëgg a politique wala leneen ak leneen. Loolu aussi dañuy ñaan gars yi nañ ko éviter, parce que à l'heure actuelle coowal foncier ci Sénégal dafa am foo xamante ni bii dafaa yegg ba tey jii lu ci jaxase sa population dafay yomb. Mais bu ñu jëlee 600 parcelles taf ko ci zone à régulariser, jaxase ko, mélanger ko, population bi nga xamante ni bii xamul mën na tiit wala fitam dem wala mu jaaxle. Kon vraiment loolu moom dañuy bëgg à chaque fois ñu koy leeral askan wi bu baax a baax a baax, di wax ni Mbourkat ñun amuñu benn problème, ñu ngi liggéey. Te barki Dembo Ndiaye def nañu assemblée générale, teg statut yi nga xamante ni bii depuis ñu commencé liggéey, muy li génn ci ay këyit, muy li nga xamante ni bii tey plan bi loolu la génn ci ay terrain, muy ñi nga xamante ni ñu ngi leen di woo mënuñu leen jot, muy ñi nga xamante ni dañoo am problème identification, muy li nga xam ne moo fi des comme terrain nu yi nga xamante ni. Waaw, maa ngi tudd Pape Cissé, nekk président collectif Mbourkat. Effectivement, démb ci guddi gi lañ jot information que ni président dafay ñëw pour def visite de site ci biir ci suba gi.
Wax rek ne dañoo
muy ñëw, Yàlla def nañu fekk nañu fi. Bi mu ñëwee après dafa ñëw dugg dem ci biir nouvelle ville bi ci kaw, doon def visite. Mais xam nga am na visite yoo xam ne c'est des visites techniques yooyu xëy na peut-être yenn information yi mën nga ko bañ a am parce que technicien yi
Mu nekk itam leeral bu am solo bi nga xamante ni ndax nag donte moom moo waral coow lépp nag, ndax Mbourkat du foofee rek ñu yaakaar ni que fa la mbir mi nekk. Ndax nag zone la bu nga xamante ni zone bu yaatu la. Ndax tey jii boo jëlee autoroute à péage bi fi ñuy naan maanaam tooglu côté boobu noonu, fi ñuy fayee, zone boobu yëpp daanaka boo xoolee ci forêt classée bu Mbourkat la bokk. Mais dafa am zone bu ay nit ñi dëkkoon, ñu ñëw daal di koy waddal daaneel ko. Am itam zone bu nga xamante ni dañ ko tuddee nouvelle ville. Maanaam zone boobu nag itam daanaka sax boo xoolee coow lu bëree bëri foofee la nekk. Ndax foofu même bu dee sax kenn itam sampagu fa benn mool, mais foofu dafa am ay maanaam dagg-dagg yu mooy fa commencé woon am, ba ay nit commencé ci am. Yooyu itam sax boo xoolee dafay ñëwaat rek ci coow yi nga xamante ni ñu ngi naan diw am na fa 600 terrain. Kon donc itam yi ñuy naan diw am na fa 600 terrain extra extra, yooyu yëpp kon boo xoolee mën nañu wax ni que ci partie nouvelle ville bi la. Mais lu ci mën di am daal, jamono bii nii président ñëw na.
Ñoom wax nañu li am solo daal moo di ñu fexe teg lépp ci yoon. Ba nga xam ne tey jii képp ko xam te ni itam war nga cee mën a am, ñu jaarale ko ci yoon, nga am ci. Waaye daal li ñuy bañ moo di jëlaat suñu ay parcelles, ay hectares hectares, jox ko ay nit yu nga xamante ni à la fin day ñëwaat di ko jaayaat. Pendant ce temps ay doomi aadama ñu ngi toog, mënuñoo am sax benn pukus bu nga xamante ni mën nañ faa dëkk. Lii di location itam di leen day, soxna Fatou Sengane.
Ayca, mi ngi noonu Aboubacry Anne, lu ci nekk rek mooy ñu teg ko ci yoon ba ñi nga xamante ne ñoo am ay hectares hectares muñ cee jàppale nit ñi. Mais Pape Cissé moom rassuré na ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllu mburkaat, ne leen fi président taxawoon di expliquer ak ñoom fi ñu nekkoon bokkul. Ayca, dañuy jàll nag ci li nga xam ne moo di décès promoteur bu mag boobu nekkoon fii ci Sénégal, macha Allah, tàkkusaan bu ne amal na ko fii ci wàllu làmb, mu di Gaston Mbengue. Aboubacry Anne, dañuy dem xooli élément bi rek daal di ñëwaat. Mais nag balaa boobu dañ koy jaale rek sénégalais yépp, di ñaan Yàlla, Yàlla xaare ko aljana, malaaka yërmande teeru ko. Ndax nag wax dëgg Yàlla ko amaloon njëriñ sénégalais yi la. Te nag loolu la olof di naan, dëkk ci dëkk bi boole kook di defar dëkk bi la ñu wax, Aboubacry Anne.
Voilà, comme ni nga ko waxee rek, mu nekk tiis bi nga xam te itam tey jii ahlu làmb am nañ ko, muy Gaston Mbengue, di ko nga xamante ni itam promoteur la woon bu jàpp loolu ci li nga xamante ni moom moo di ahlu làmb. Ndax nag làmb lekk sport boo xamante ni ay junni junni ndaw ñu ngi ciy yëngatu. Moom itam maanaam bay na ci wewu tànkam. Fexe daal ba xale yoo nga xamante ni tey jii kat amuñu woon chance pour ñu dégg leen, mu tëggal leen ay combat. Ndax nag làmb itam yaakaar naa benn monde la bu nga xamante ni tey jii ndaw ñu bëree bëri ñu ngi fa di liggéey. Amaana sax ñu bëree bëri ci moom lañ jaaree ba ñu dégg leen. Kookee nag moo daal di génn àdduna. Ñu xamoon bu baax baax nag taxawaayam, waaye itam amoon relation loolu ak équipe bii di Ñambuur foofee ca diwaanu Louga. Mu nekkoon itam kookee di président d'honneur bi. Moom nag moo daal di génn àdduna. Nemmeeku nañu sax ay maanaam ay weer yu mujj itam moom yaramam dafa xawoon na sax ba ñu yóbboon ko foofee ca diwaanu France. Moom nag moom moo daal di génn àdduna tey jii di le 1er mai. Waaye itam ku xoolee moom ay maanaam ay atam yu mujj, amoon na sax benn doomam bu nga xamante ni ñu ngi koy wooyee Makaan Meng. Kookee sax boo xoolee à la fin moom moo nekkoon ku nga xamante ni moom moo jëloon relève. Mu mel ni rek benn message boo xamante ni itam gis nañ ko ci ni mu doon liggéeyee ak itam ni mu doon promouvoir doomam ci lépp lu nga xamante ni daal wàllum tëgg làmb la. Di ko ñaane ahlu làmb yi.
Ayca, mi ngi noonu Aboubacry Anne, di ñaan rek Yàlla xaare ko aljanna, malaaka yërmande teeru ko, di massa nag famem, surtout sëram bi nga xam ne sénégalais yëpp xam nañ ko, muy Aminata Mbengue Ndiaye, ñu koy jaale bu baax a baax. Ayca Abu, dañuy jàll rek ci suñu quatrième point, lii di chute Bombardier nga xam ne tey combat bi mu amaloon digganteem ak Franc. Léegi nag
25 secondes.
Bàyyil tooñ.
Déet, non, 25 secondes, xam naa moom day daw dépense rek, li nga naan daw dépense.
Ayca, ñu dem xooli combat bi te ñëw, Abu.
Ñu xooli ko te ñëw, xam naa du yàgg sax.
Ngi dox ci kawam, cokkaas. Door. Bombardier doon na ku mu dal. Da koy daw na conko. Franc, Bombardier lal na ko, lal na ko.
Bombardier dina dal dal ba daanu.
Li ngay bëre Franc Bombardier.
Quatre appuis jeex na.
Franc Bombardier. Franc daan na.
Quatre appuis jeex na bu yàgg.
Franc daan na Bombardier.
Dina talax talax ba daanu.
13 combats, 13 victoires.
Talax talaxe ba daanu.
Ngi dox ci kawam, cokkaas. Door. Bombardier doon na ku mu dal. Da koy daw na conko. Franc, Bombardier lal na ko, lal na ko.
Bombardier dina talax talaxe ba daanu.
Li ngay bëre Franc Bombardier.
Quatre appuis jeex na.
Franc Bombardier. Franc daan na.
Quatre appuis jeex na bu yàgg.
Franc daan na Bombardier.
Dina talax talax ba.
Moom kay daan na ko ñaari yoon.
Ayca, mi ngi noonu Aboubacry Anne, ñaari daan daal la ñu gis, benn quatre appuis ak benn wëlbati diggante Franc ak Bombardier.
Man dama yaakaar daal Bombardier li gars yi naan daw dépense moo ko sonal jamono bi, waaye xam nga ne du ay victoire. Mais nag dafa bëri ko nga xamante ni ñu bëri maanaam fan yi lañ ko daal di découvrir. Bi muy bëree ak Bombardier ci combat bi, 12 victoire la amoon. Mais moom dafa ñëw dëggal boppam ni kat moom dafa war a bokk ci ëllëg ci biir ñi nekk ténor ci làmb bi. Ndax moom boo xoolee sax ba seen signature contrat, ñu bëri jàpp nañu ko sax Bombardier daf koy daan. Mais koo xamante ni tey jii 1975 la judd moom Bombardier, kon mën nañu wax ni que lii di retraite tam war na mën a jot nag. Ndax boo xoolee moom Bombardier bi muy bëree ak Tyson, loolu yàgg na. Di ko fi daan ba Tyson naan day dem ñibbi. Ba moom bëreetul. Ba tey jii nii mu ngi bëri. Ah déet, non, xam nga itam.
Fàttali nit ñi ñibbi Gedd Tyson.
ah déet. Waaw, gedd Tyson itam, xam nga loolu tamit souvent fa ñëwaat ci. Kon daal moom Franc daal moom moo ko daal daan jamono bii am 13 combats, 13 victoires. Moom nag nekk na.
Moom Franc moomu.
Waaw, moom Franc.
13 combats, 13
13 combats, 13 victoires, daal di daan Bombardier. Man nag xam naa ne daal Bombardier itam est-ce que du fi jaay rek daal di jël retraite gannaaw itam fa ñu le passé ak ni ko Reug Reug defoon. Moom sax Bombardier itam nemmeeku nañ ko itam amoon na defet itam foofee ca mooy MMA ba. Waaye daal xam naa ne daal daw dépense daal moom moo ko war a ret, waaye du wut ay victoire ak yooyu.
Ay ca, mi ngi noonu ab loolu mooy wane rek lu loo gis tolluwaay la, am nay jamono boobu.
Benn dëkk ñetti gaar.
Dinaa
Kii di Tyson daal di uboon làmb ji, daal di daaneel ñëpp, ci la ñëwee moom it Yàlla dogal mu.
Déet, mais paa la nag, 1975 ba tey ngay bëri.
Waaw, loolu laa la dama ne la loolu gis rek tolluwaay la.
Wallaay ndeysaan.
Non, bëriwul depuis 1975. 75 la juddu.
Déet, mais 75 la judd, mais itam xam nga.
Ay ca mi ngi noonu, mais tolluwaay la abu jamono yooyu.